أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq, dellu di leen ndokkeel rek ci weeru kooru màgg wile. Niñ ko baaxoo di def ci jamono bu nekk rek, ñu ñëw di waxtaan ak yéen jëmale ko ci ngëneelu weeru koor, waaye rawatina nag ci fan yu mujj yi nga xam ne ci lañu dese. Mu mel ni rek ñu ngi fàttali suñu bopp, di fàttali ñëpp, comme ni ñu ko Alquran jàngale, mooy fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam del fàttali, ndax fàttali mën na jëriñ ab jullit. Bokk na nag ci liñ bëgg a fàttali, di ci ñaax jullit yi, rawatina ci fan yu mujj yi ci weeru koor wi, mooy ñu bari lu ñuy tuub. Xam nga nit ñi dinañu def lu nekk, di ñaan lu nekk, waaye dañuy fàtte di tuub, di jéggalu Yàlla. Te bokk na ci yi gën a mën a yóbbu nit mu gën a jege Yàlla, wala yi gën a mën a defar nit ci wàllu yàllaam, ci wàllu alaxiraam, ci wàllu addunaam, ci wàllu wér-gu-yaramam sax, mooy mu bari lu muy jàng astaxfirullah. Xam nga Yàllaa ngi jàngale ci suratu Nuur: fastaxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu sama alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwali wa banin wa yajxal lakum jannati wa yajxal lakum anhaar. Loolu mooy lan? Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu, waxal ma jullit ñi ne leen nañu bari lu ñuy def astaxfirullah, ndax astaxfirullah mooy fekk fu wow koŋ mu nooyal, mu tooyal ko, fekk fu dëgër ba kenn mënu koo jëfandikoo mu nooyal ko, fekk lu sori mu jegeel ko. Mooy fekk jigéen joo xam ne dafa toog, amul njaboot, amul dara, këram neexul, muy jëfandikoo astaxfirullah, Yàlla ne na ma neexal këram. Mooy fekk jigéen joo xam ne nii tabaarakallaahu ay njabootam ànduñu, kenn ku ne ut foo aw, wala jëkkëram jubu ko, muy jëfandikoo astaxfirullah, Yàlla neexal këram ba lépp lu xam ne metti woon na ko ci këram, loola daal di am solo. Te noonu ko defee ci jigéen, noonu la koy defee ci góor. Li ma bëgg a tax mooy nit li gën ci moom mooy mu bari lu muy jàng astaxfirullah, ndax Yàlla moo ñu ko digal ci Alquran. Su ko defee nag, naka lañ koy defee nag? Mooy am na ay takk yoo xam ne nit ñi dañ koy def ci astaxfirullah, lu mel ni di jàng adadu nafs bi 1847 bi, 1847 astaxfirullah, nga di ko def masalan suba ak ngoon, wala nga di ko def bés bu nekk benn yoon. Xoolal loolu, boo ko doon def weer, benn weer tey rek, daf lay jox 5500, 55 410, 55 410 dina la ko jox ci weer wi. Te yow li ngay jàng rek mooy 1847 chaque jour pendant 30 jours. Xam nga yow doo ko yëg, mais xoolal lim bu mag boobu. Wala nga dem jël ko ci beneen adad, adad mooy adadu Allah, maanaam adadu Allah 66, nga dem jàng ko, nga mën multiplier ko par 12 par masalan tey, muy def mu jox la 792. 792 nga koy jàng ci astaxfirullah. Yaa ngi jëfandikoo tur Yàlla wu ñuy wax Allah, mais ci astaxfirullah nga jaar. Nga jëfandikoo 792 ci weer wi rek, mu jox la 5760, 5760 yoo xam ne di nga ko am ci weer wi. Calculer ko nag, boo ko doon def ci weer yi, ñaari weer yi, ñetti weer yi, ba mu mat at, ñaata lay doon? Loolu nag di daw ci sa yaram, di daw ci sa deret, di defar sa àdduna te doo ko yëg. Wala sax nga dem seet beneen adat lu mel ni 1419. 1419, ñu bari nit Yàlla yëpp dañ koy jëfandikoo ci Alquran, ndax dañu wax ne nit su fekkee ñàkk daf ko sonal, bokk ne ci lim yim gën di war di jëfandikoo mooy 1419 astaghfirullah. Loolu tey boo ko doon def ci weer, loolu la lay jox 42 570, 42 570 yoo xam ne ni yaa ngi ko am ci weer yi te doo ko yëg. Yii yëpp nag ay ngëneel la yoo xam ne war nañ ci bàyyi xel. Beneen bi ci des mooy su fekkee da nga nekk ci ay jafe-jafe, bëgg Yàlla dimbale ci, da nga koy jëfandikoo ci adadu latif. Mais nan ngay def? Mais latif ngay jël darb ko ci 66, mooy yaa latif, ku nekk xam ne 129, nga multiplier ko par 66, mu jox la 8514. Nga di ko jëfandikoo 8514 par jour. Loolu weer yi boo demee ba am ko weer, ñaata la lay jox? Mu daf lay jox 25 500, 255 420, 255 420. Xoolal loolu nga di ko jëfandikoo te yow yëguloo ko, ci weer rek nga koy def. Yàlla di defar sa deret, di defar sa entourage, di defar sa njaboot, di la jubaleeg sa borom kër, di la jubaleeg sa soxna. Lépp lu sori woon Yàlla jegeel ko, lu dëgëroon Yàlla nooyal ko. Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.